Alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaara ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. Ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci ay leeral ci waxtaan yoo xam ne yu ñu jot la ay mbokk def ko ci waxtaan woo xam ne suñu sëriñ Cheikh Ousmane daf ko def. Ñu jël waxtaan ba di ko daggate, di ci def seeni commentaire, di wax ne cay Cheikh Ousmane la wax, cay Cheikh Ousmane la wax, di ko réyal lool, te fekk ndeysaan seen ñàkk dégg ak seen ñàkk fatu moo tax wax ji rëy ca ñoom. Waaye bu fekkoon ne amoon nañ dégg-dégg tey, fañ leen war a jaarale ñoom ba ñuy tarbiye jaarale lañ leen fa, kon wax jooju du nekk problème ci ñoom pour ñu war ko mën a dégg. Ndax ku ci nekk bi nga tolloo ca tolluwaay yooyu Cheikh Ousmane doon wax, loola mu wax dal na la, boo ko xamee ak boo ko xamut. Waaye nag ñàkk xam ak ñàkk fatu dana waral nit ki di dàq loo xam ne dal na ko sax te moom yëgu ko. Te incha Allah danañ leen indil dalil yu leer yi wane ne li mu wax loolu la Baye wax, li Cheikh Ousmane wax, li Baye wax rek la wax, xarfan bi xarfin. Nag lan la sëñ bi wax? Cheikh Ousmane daf ne jaam bi su duggee ci pays Yàlla bi nga xam ne mooy pays Haahut wala yeneen pays yu mel ne moom, nga xam ne su ca jaam bi duggee def koy ñàkkal, comme lu mel ne pays Haahut, su ca duggee mu ni pays Haahut daf koy tàllal mbooleem xam-xamam yépp, ni ko xuzma tara, jëlal loo bëgg. Mu ni léegi nag jaam bi ni ko man bëgguma dara, aw ma lu may jël. Su fa jógee itam jàll ci pays Laaxut, pays Laaxut itam jëflanteeg mooma comme noona. Su fa jógee kazalika dem ci pays Jabarut, mu jëflanteeg moom comme noona. Su demee ci pays Malakut itam kazalika. Lii mooy la Cheikh Ousmane wax. Léegi nag lii lan moo ci problème? Xam nga ku nekk ci jaam yi, ku nekk ba ngay tarbiya, pays bi nga xam ne moom ngay njëkk di fuglu pour jeex ci pays boobu muy pays Yàlla. Pays Yàlla boobu ngay muraqaba di ko fuglu pour jeex ca moom, bu la ubbilee rek daf lay ñàkkal pour nga dugg fa, parce que doo fa dugg ak am, daf lay ñàkkal pour nga mën a jeex ci pays ba. Léegi nag soo jeexee ci pays xaaxu, daf lay tàllal lépp lu mu amoon ci xam-xam, daf la koy tàllal. Moo tax ci mboolem maqaamaat yu nekk ci biir pays ba da nga ca jeex, waaye doo ko yëg, doo ko xam, parce que ñàkk ga nga ñàkk moo tax ak bànneexu fanaa ba nga am foofa moo tax doo ko mën a yëg, doo ko mën a xam. Waaye li mu amoon yëpp tàllal na la ko, ni la léegi jëlal loo bëgg. Su ko defee léegi nag ci xaal boobu nag jaam bi lisaanu xaalam dafay wax ne léegi nag laa ara, dégg nga, wala uridu shay'an, gisuma tey bëgguma dara, parce que gisuma, awma bay ut, awma bay soxla dara, parce que nekkuma fi bay soxla dara. Loolu lisaanu xaalu jaam bi loolu lay jàngale, parce que pays bi ngay fuglu bu la ñàkkalee rek dootoo fa nekkati far ba la nga doon ut sax wala la nga doon utu pour mos ko dootu fa nekk, comme ni ko Baye jàngale. Te Baye wax na ko ci làmmiñ di wax ne, dégg nga, soo demee ba koo naan mu far jóge fa sax ñàkk, mu far ñàkkal la yow ba dootoo fa nekk. Loolu Baye wax na ko. Te it wax na bayit bu mel noonu ca diwaan sit: fa taskuru mahma qad hamamta walam taduq mudaaman wala sawtan siwa rikzi wal hamsi. Ba mu ne boobaa nag da ngay màndi màndi koo xam ne day dem ba yow da nga yéene woon pour mos la nga yéene woon pour mos, wala ba nga demee ba bëgg a mos mu far ñàkkal la ba dootoo fa nekkati, ba dootoo fa nekkati. Dégg nga, wa xashaati aswatu lirrahmani fala tasma illa hamsa. Dégg nga, su ko defee pay bi daf lay ñàkkal ba yow dootoo fa nekk sax far. Loolu Baye wax na ko. Kon su la pay bi ñàkkalee foofu nag xam-xam dana fa nekk, waaye doo ko mën a jëriñoo, doo ko fa mën a jëriñoo. Pay bi lépp lu mu amoon dana ko gaaral, waaye doo ko mën a jëriñoo. Dana la ko proposé, waaye sa lisaanu xaal dafay wax ne man aw ma bay soxla dara, soxlawu ma dara. Te loolu Baye daf ko wax. Baye wax na ne ca Majmuu Rihalaat ba ma ngay wax ne ka anni fi xadrati dayaan atuubu an waxti wa an makaani faftaqara alkullu ila alkulli fi xaq ijabati is kaana saxqun wa maxq wa dukkat aljibaalu is naajaytu wa jituhu wa innani ma jitu. Léegi nag bàyyi ni fa qaala lii mubaasitan xuz ma tara. Gis nga bàyyi mu ne kon pays xaadaratu dayaan booba, bàyyi mu ngi waxee nag ci làmmiñu jaam bi nga xam ne mi ngi jeex ci pays booba. Mu ni soo fa jeexee pays booba dana la wax ne léegi nag.
Fa xaali mubaasitan xuzma tara, dafay tàllal lépp lu mu amoon. Pay bi daf la koy tàllal di la léegi jëlal, xuzma tara, loo gis jëlal, loo bëgg a jëlal. Dégg nga, bàyyi ne fa qultu, ma daal di wax ne yaa kaabati qalbi ma ara, yow suma kaaba xol, man gisuma, gisuma bay jël, wallahi ma ara, gisuma dara, wala ara wala uridu shay'an, bëgguma sax dara, bëgguma dara bay jël. Lii la Cheikh Ousmane wax de. Ñoom nag ñu ngi koy réel di wax ne, dégg nga, ah, pay Yàlla bi na la lay talale lim amoon lépp, nga naan ko bëgguma. Xam nga lii dafa reelu quoi, lii dafa reelu, parce que pay Yàlla bu la ubbilee yow boo foofu mënoo faa jëriñoo dara, parce que daf laa ñàkkal foofu, nekkoo fa bay ba fay ut dara. Dégg nga, moom la Cheikh Tidiane di wax ne, dégg nga, fala yazaalu mulazima li muraqabatihi wa huwa ilmu alqalbi bi itlaa rabbi alayhi ila an yantaqila al mushahada wa hiya al istihlaaku fi tawxid. Mu ni wa gaayatu mushahada yanmaxiqu algayr walgayriya fa laysa illa bilxaqi fi lxaqi lilxaqi an ilxaqi fala ilma wala rasma wala aqla wala hamma. Gis nga, Cheikh te mu ne foofu xam-xam newu fa, melo newu fa, xel newu fa, dégg nga, bëgg-bëgg newu fa. Kon foofu jaam bi mënu faa jëriñoo dara. Kon lii la Cheikh Ousmane wax ni kon jaam bi su tollee foofu, su ko pays proposé loolu, dafay koy wax ni ko man soxlawuma dara. Te loolu la Baye wax, fa qaala li mubaasitan, pay bi daf ma tàllal, dafa ma wax ne ma tàllal naa la lépp lu ma amoon, jox naa la ko, xuzma tara, jëlal loo bëgg a jëlal. Mu ne léegi nag fa qultu, ma ne ko man nag gisuma, dégg nga, gisuma dara te it soxlawuma dara, dégg nga, parce que xaali fanaa bi jaam bi toll, bi jaam bi nekk, moo tax bànneexu fanaa boobu moo tax soxlawul dara, parce que itam nekku fa sax ba bëgg dara. Loolu rek la Baye wax, te it loolu Cheikh Ousmane, loolu la Baye wax, te it loolu rek la Cheikh Ousmane reprendre xarfan bi xarfin nag. Léegi nag lan moo ci rëy ba tax ku nekk di tëb di daal di wax ne Cheikh Ousmane la mu wax, dégg nga? Xam nga loolu yaakaar naa ne xëy na ñoom dañoo jaarul ca jaaruwaay yooye, waaye buñ ca jaaroon foog naa loolu du nekk wax ji rëy ci ñoom, dégg nga. Kon Baye lu tax Baye mu ne kon pay bi ba ma tàllalee lépp li ma jëlal, ma ne ko man soxlawu ma dara. Lu tax? Parce que Baye daf ne faqadtu nafsi wa faqdi, faqadtu nafsi wa faqadtu l kulla wa saara minni waari la hawla, parce que dama ñàkk suma bakkan, ñàkk suma lépp, dégg nga. Loolu moo tax gis nga Baye mu ne kon bi ma pay bi proposé ni ma jox na la lépp, comme man newuma fa, moo tax soxlawu ma dara, dégg nga. Lii waxu Cheikh Ibrahim la. Foog naa kon bu fekkoon ne dégg-dégg amoon na, kon yaakaar naa ne du nekk wax ju rëy ci ñoom. Te itam pe Yàlla bi, comme ni ñu ko xamee, nit ki mënu faa dugg lu daf koy ñàkkal, te boo xasee ñàkk foofu jëriñ mënu fa am. Moom la Cheikh Tidiane di wax ne, dégg nga, moom jaam bi pour mu dugg ci pe Yàlla bi, il faut Yàlla daf koy ñàkkal. Laa yadxuluha illa bi nisbatiha, jaam bi du dugg ca pay ba lu dul ci ay nisabam la fay duggee. Ñu ne ko ci naka loolu mooy lan? Mu ne wa hiya maxqul xayri wal xayri, dafay ñàkkal lépp, dégg nga. Fa xiina isin, boobaa nag yunaasibuha wa yadxulaha, boobaa nag lay doog a mën a dëppoog pay ba pour mën faa dugg. Loolu Cheikh Tidiane wax na ko. Amma nag abiyaat yi nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ko te sëriñ bi indi ko, muy alima ala albahri almuxiiti wa tatruka sawaaqiya la tujdi damaan liman shakka, fa ani xabib Allahi taha Muhammadan abal qasim alhaadi liman qad tanassaka. Bayt yooyu dégg naa ngeen def ci amalgame yu bëri. Xam nga ndeysaan léeg-léeg yéen da ngeen di déggee déggeen waxaam, moo tax des fois su ngeen dee wax da ngeen di fàtte ne sax ay aarif ngeen, bu fekkee ne doon ngeen ko wala bokk ñuy woote woone ay aarif lañ. Ndax kuy oote woone aarif la, am na ci yenn détails yoo xam ne kenn waru ko leeralal. Moo tax des fois da ngeen di am problème ci xàmme yonent bi nga xam ne mooy mazhar nu bootu te mu juddoo Màkka, gannaaw ko mu gàddaay dem Medina, li des ci dundam foofu la ko def, fa la faatu, fa lañ ko rob, zamaanam jeex ci maqaama boobu. Ak yonent bi nga xam ne mooy mazharu xilaafa muhammadiya, kooku nag zaman bu nekk dafi nekk, fi nekk fi kulli zaman dafi nekk, comme ni ko Baay jàngale, wal xaqiqatul muhammadiya laha xalifatun fi l wujud fi kulli asrin, zaman bu nekk dafi nekk, dégg nga. Moo tax yonent boobu di def taraqi ci zaman bu nekk, di yéeg, comme ni ko Baay jàngale, ma zala Rasulullah yataraqa fi l butun al butun xata al an. Baay mu yonent boobu nag mu def taraqi di yéeg ci zaman bu nekk ba suñ jon Yàlla tey. Naka noonu itam Mawlana Cheikh Ibn al Xayri xafidahullah wa qaddasa sirra wax ne ma zala yazharu fi dawairi sayidan tawran wa tawran fi l ubudati yugraqu. Ko yonent boobu mu ngi def taraqi. Loolu moo tax Baay sañ a taxaw fii wax ne wa ayni al yawma aynu Muhammadin, dégg nga. Yonent mu ngi weexoon tàll, Baay mu ngi ñuul kukk. Kon su Baay demee ba sañ a wax ne yonent bi nag tey man la, loolu ku amul basira mënoo gis loolu, mënoo ko ràññee. Kon su fekkee sëriñ bi daf ne Wàcc leen ci géej gu pegg gi. Yéen ngeen di tëb dal di wax ne waaw, géej googu géej yonent Yàlla Muhammad la, da ngeen a dagg wax ji, dégg nga, nangam nangam lu na ngeen di ko wax, fekk da ngeen a teewul rek. Sëriñ bi bayit bi ci kaw rek la soxla, moo tax mu indi ko, waaye gëm na ne géej gu peeg googu géej ak yonent Yàlla Muhammad. Ñun loolu lañ gëm, duñu werante ak yéen ca loola. Wér na ni géej gu peeg googu Baay di wax géej ak yonent Yàlla Muhammad la, comme ni ko Baay waxee. Baay wax na ko ci bayit bi: fa aani habiballahi Taaha Muhammadan. Kon géej gi géej ak yonent Yàlla Muhammad la, waaye nag fan la ci ay payam, foofu la wax ji nekk. Kon géej gu peeg boobu, géej gu peeg googu nga xam ne géej ak yonent Yàlla Muhammad la, wér na, d'accord, waaye fan la ci ay payam? Li wér te wóor mooy ne du payab laaxur moom, du payab laaxur, ndax payab laaxur bu fekkoon ne moom la, ba nga fa jeexee doo fa génn mukk di wuti beneen pays, dégg nga. Ndax baxru muhit, géej gu peeg gi, suñ ko waxee mooy géej goo xam ne dafa peeg mboolem géej yëpp, lépp loo soxla da nga ko fay fekk. Te pays laaxur ba nga fa jeexee, gannaaw ba génn nga fa dem uti beneen pays muy pays jabarut. Dem bi nga dem ci pays jabarut wane na ne li nga soxla ci pays jabarut neewul ci pays laaxur, moo tax nga génn fa. Naka noonu itam kazalika pays jabarut booba du mooy baxru muhit, ndax gannaaw ga génn nga fa dem ci pays malakut. Dem bi nga dem ci pays malakut wane na ne li nga soxla ci pays malakut newul ci pays jabarut. Kazalika itam du pays malakut, ndax pays malakut boobu itam da nga fa génnaat wàcc ci pays xadrat naasut. Kon pays naasut booba nag mooy baxru muhit, nga xam ne boo boole mboolem pays yëpp, foofu mooy seen wàccuwaay, foofu mooy seen daje. Kon foofu nag moom mooy baxru muhit, mooy géej gi peeg mboolem géej yëpp. Te it Baay yaxal na, Baay moom yaxal na ne géej gu peeg googu moom du payam moom. Baay yaxal na loolu, dégg nga: alaya an aqsud al bahr al muhit, bahr al muhit man ma xaaba qasiduhu min maadin aw jaain. Kon Baay wax na ne war na ci man Cheikh Ibrahim mooy jublu géej gu peeg gi, war na ci man Cheikh Ibrahim mooy jublu géej gu peeg gi. Kon Baay war na ne pay boobu moom du payam, géej gu peeg googu du payam, waaye pay ba ca kanamam la. Moo tax mu ne léegi maa ngi dem jublu foofa, da nga. Kon loolu moo war a nekk jubluwaay képp ku mën a doon nag, jublu pay boobu nag moo war a nekk sa jubluwaay. Loolu kon foog naa lu leer la luy war a nekkoon, da nga. Géej gu peeg googu moom géej ak yonent Yàlla Muhammad la, waaye ci pays naasut la, ci pays naasut du dëgg, ci pays naasut la, parce que pays yëpp ay pays yonent Yàlla Muhammad la. Bihi zinatil hadarat wa xiru azima. Kon pays yëpp ay pays yonent Yàlla Muhammad la. Kon géej gu peeg googu géej ak yonent bi la, waaye fan la? Ci pays naasut. Loolu moom mooy li leer. Kon bu fekkoon ne amoon ngeen dégg-dégg ci Yàlla, kon foog naa du nekk problème ci yéen bu sëriñ bi waxee ne yonent bi ci kanam la bàyyi di junj. Bu fekkoon ne yéen a ngi déggee dégginu aarif, loolu du nekk problème ci yéen pour ngeen xam yéeg yi nga xam ne yonent bi mi ngi ko yéeg ci ay maqaamaat. Ah, ndax da nga laahut ci kanamu haahut la nekk, jabarut ci kanamu laahut la nekk, malakut ci kanamu jabarut la nekk, waaye naasut ma ngi ci kanamu malakut, te pays yëpp ay pays yonent Yàlla Muhammad la, dégg nga. Kon su waxee ne yonentu ba ca kanam la bàyyi di junj, kon am na xadara bu nekk ca kanamu Cheikh Ibrahim, ca kanamu malakut, te xadara boobu pays yëpp yonent Yàlla Muhammad la. Loolu foog naa war ngeen ko war a mun a comprendre bu baax. Rawatina ndeysaan waa ji wax ne yonent bi newul ci kanamu baay, ci ginnaawam la nekk. Xam nga lii dafa reelu sax, wax ju reelu la wax dëgg Yàlla. Kuy oote woone muqaddam la, lii ab taalib simple sax bu ko waxee dañ ko war a suubaat tarbiya, rawatina ab muqaddam buy taxaw di wax ne yonent bi newul ci kanamu baay mais ci ginnaawam la nekk. Loolu sax xanaa loo gàtt gàtt xam-xam war nga xam ne Baay sax wax na yonent bi def na taraqi ba egsi ci man, ba egsi ci man, nga dem di taxaw di wax ne yonent mu ngi ci ginnaaw Baay. Loolu moom foog naa ne fo mënta passé loolu. Waaye yonent boobu mu ngi ci ginnaaw Cheikh Ibrahim, mu ngi ci kanam, ci fi tolloog moom, mu ngi ci kanamam. Yonent mu ngi ci gannaaw Baay ci nubutu, mu ngi ci gannaaw Baay ci wilayatu, mu ngi fi tolloog Baay ci maqamam, dégg nga, mi ngi ci kanamu Cheikh Ibrahim, mooy pays ba ca kanamam. Loolu mooy li leer. Kon waa ji taxaw di wax yonent bi newul ci kanamu Baay, ci ginnaawam la nekk. Waaye ñu ngi koy wax ni ko waa wax ji noo koy def? Baay wax na ne yamini wa xalfi Ahmadu Nuur murshidi amaami imaami muhlikul kufri muahiya. Baay wax na ne nekk na sama ndeyjoor, yamini nekk na sama ndeyjoor, Ahmadu Nuur mu ngi sama ndeyjoor, wa xalfi aussi mu ngi sama gannaaw, parce que mooy ki may omat. Amaami nekk na sama kanam, imaami suma ilimaan, suma ilimaan di yunteel Muhammad mu ngi sama kanam, dégg nga. Te kooku mooy ki alak ak kéeféer tey, mooy ki koy far. Wax jooju noo koy def, yow mi wax ne yonent bi newul ci kanamu Cheikh Ibrahim, mais ci gannaawam la nekk? Benn bi Baay wax ne alayhi salatullahi summa salaamuhu yakunu amaami fi shu'uni munir, dégg nga. Julli ak sëlma Yàlla nekk ci moom, yakunu dana nekk amaami sama kanam, moom yonent bi, fi.
Fi shu'uni munir, parce que moomee leeralal mbir yi, moo tax suma kanam lay nekk. Loolu de bàyyi wax na ko. Kon yaakaar naa ne di wax ne bi ñëwul ci gannaaw, ñëwul ci kanamu Cheikh, ci gannaaw la nekk. Loolu moom foog na wax ju doy de doy ji la, wax ju doy de la yoo xam ne kuy oote woon aarif nga daal moom loolu wax dëgg la, lu kersawu la daal, lu kersawu la. Léegi nag yonentu boobu nga xam ne dafa feeñ ci kanamu Cheikh Ibrahim, moo tax bàyyi sañ a wax ne jaaltuka yaa xayral anami safira wa kulla zamanin xad araka mujira. Loolu moom lu ngeen gàtt gàtt xam-xam xam ngeen ne yonentu boobu moom du yonentu ba feeñ Makka. Yonentu bi taxaw bi bàyyi taxaw wax ni ko def naa la nga nekk suma ambassadeur. Loolu moom lu ngeen gàtt gàtt xam-xam xam ngeen ne du yonentu bi feeñ Makka, ndax yonentu bi feeñ Makka benn mission ci zahir jeex na. Beneen bi tam moo supérieur Cheikh Ibrahim, comme mooy sangu Cheikh Ibrahim, bàyyi mënu ko samp di ko def ambassadeur, mënta nekk. Loolu mënta nekk. Ki ngay def ambassadeur mooy koo xam ne yaa ko supérieur, da nga yaa ko ëpp pouvoir, kooku rek nga mën a samp mu nekk sa ambassadeur. Waaye yonent Yàlla Muhammad bi feeñ Màkka, kooku moom mooy sangu Cheikh Ibrahim, mooy kilifaam. Bàyyi mënu ko samp di ko def ambassadeur, bal yonentu boobu moo mën a def bàyyi mu nekk ambassadeur am. Moo tax loolu la bàyyi saxal: raaytu rasulullahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati. Gis naa yonent Yàlla Muhammad mu saxal ne man maay ambassadeur am. Loolu dégg nga, loolu la bàyyi jàngale. Amaa nag nan la yëf yi wëlbati ko waatee ba tax tey bàyyi nag sañ a taxaw wax ne tey nag maa def yonentu mu nekk suma ambassadeur? Loolu moom ku am bët bu way mënoo gis loolu. Kon yonentu bi nekk ci kanamu Cheikh Ibrahim te génnee ci Baye Niass feeñ ci kanamam, kooku rek la mën a doon. Kon kooku rek la bàyyi sañ a wax ni ko léegi samp naa la nga nekk suma ambassadeur. Loolu moom mooy li leer tey, mooy li am. Ku ko weddi te mënu indi leneen lu gën a leer li. Tayib, ama nag wax ji waa ji wax ne ku am yonentel Muhammad looy doyee leneen. Waaw, loolu moom li ñuy wax kalimatu xaqin la urida biha al batil, wax ju dëggu la joo xam ne ki ko wax nag neen la ci jublu, ndax daf caa bëgg a dégg ne ñeneen ñi topp ñi wuti leneen dañoo am yonent ba pare sànni ko di wuti leneen. Loolu ci bëgg a dégge. Waaye ñun ñu ngi koy wax ni ko waaw, moom du yonentel Muhammad du moo fi indi sharia, julleeg oor ak yu mel noonu yëpp yonent moo fi indi, mu téye woon ca. Bi Cheikh Tidiane ñëwee, lan lay doyee Cheikh Tidiane? Ndax dafay tekki dafa sànni yonentu pour ñëw ci Cheikh Tidiane? Da nga, ndax li yonentu bi indi woon xanaa doyu ko? Lu muy doyee kon li Cheikh Tidiane lan la koy doyee? Da nga, Cheikh Tidiane tam kazalika, gannaaw Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim bu ñëwee lan lay doyee li bàyyi indi? Pourquoi doyewul Cheikh Tidiane rek? Xam nga loolu caaxaan la, ah, loolu caaxaan la, parce que ñun topp gi ñuy topp yonent Muhammad, Yàlla dafa ñu may basira ba fu leeram gi yëg topp ko ñu gëm ko, duñ ko inkaar. Te li ñu gëm mooy zaman bu nekk daf fi nekk, daf fi nekk comme ni ko Baye jàngale, zaman bu nekk dafay am représentant ci kaw suuf. Yéen ñi gëmul loolu nag, yéen la seen mëret dog ci yonentu, waaye ñun suñu mëret mu dogul ci yonentu, parce que zaman bu nekk xam nañ ne kenn mënta jëriñu lu dul da ngaa jokkoo ak moom wala nga jokk ci moom, comme ni ko da nga Baye Niass jàngalee. Loolu moo ci nekk. Waa kay, léegi nag ñu ñëwaat ci suñu waa ji Cheikh Habib Ndiaye. Waaw, moom nag wax na ne bépp xayru buñ gis ci waxu Baye Niass rek jox ko suñu waa ji muy Cheikhul Xayri. Ah, ñu ngi lay wax ne demewut noonu nag. Waaw, demewut noonu nag, ñun dañuy tamise wax yi. Amaa nag baytu baay bi nga indi jaaltuka yaa xayral anami safira, baatu xayru boobu nekk ci wax ji taxul ñu ne maqaam bi Cheikh moo ko moom, déedéet. Du baatu xayru bi moo tax, mais maqaam bi moo tax. Maqaam bi la ñuy wax ne Cheikh la, mais du baatu xayru bi moo tax, ndax xayrul anaam mooy yonent Muhammad. Waaye su fi jógee képp ku ko uutu ci maqaam boobu, zaman boobu yaay xayrul anaam, loolu rek la. Da nga demet demet ba ci Cheikh Tidiane ci zamana moom mooy xayrul anaam, comme ni ko bàyyi saxale ci yéen waxam. Gannaaw Cheikh Tidiane tam ka ci topp, ka ci topp ba ci Cheikh Ibrahim ci Baye Niass itam ci zamanam moom mooy xayrul anaam. Su fi jógee itam ku uutu maqaam boobu yaay nekk xayrul anaam. Lii rek mooy wax ci. Kon képp ku uutu yonental Muhammad ci maqaamam, kooku mooy xayrul anaam, mooy ki gën ci mbindeef ci zaman boobu. Lii rek lu wax ji tekk, te loolu moom dara mën ko dindi. Tayib, amaa nag wax ji ma dégg nga di ko wax di ko saboté mooy isil xayrul mutlaq, xëy na siixe boobu gondiw la, moo tax nga di ko saboté di wax ne yiw wu bon amut. Loolu waxu bañis la, xam naa da nga fakkastaloogut wax ji moo tax nga di ko saboté, mais loolu moom waxu bañis la. Mu ci joor ci Kashful Albas, da nga bàyyi di wax ne isil xayrul mutlaq huwa al kamal al mutlaq alladi yakunu lil insan. Da nga fa mi waxee ne da nga fa inna man lam yaarif Allah lam yaarif al xayra, ku xamul Yàlla doo xam xayru. Da nga kon al xayrul mutlaq wu yiw woowu ñu joyal, nga xam ne mooy ak mat gu ñu joyal te kenn rek moo ko mën a yeewu yelloo, muy insaan kaamil bi. Kooku nag Cheikhul Xayri la moom, neex naqari moom la, loolu moom dara mën ko dindi, kooku moom maqaamam la.
Loolu rek fa illa man lam yaarif Allah lam yaarif xayr. Moo tax bàyyi ne kon ku xamut Yàlla du xam xayru boobu. Kon xayru bi moom bokkut ak xayru yi ngeen di fiire ay xayraat, ay yiwu àdduna yeeg yu mel noonu, bokkut. Xayru bi moom ku ci jokkuut moom du am maarifa. Loolu moom mooy li leer. Voilà, léegi nag ma jeexale ci suma jeneen waa ji ci wàllu zaman. Xam naa sax loolu danañ ci def waxtaan spécial, parce que ñu bëri dañu am problème mu xam luy zaman. Moom dafay faral di wax ni zaman yi ñetti la: zaman nubuwa, zaman wilaya, zaman xilaafa. Waaw, loolu moom ñu ngi ko ci laaj dalil. Dalil bi wane ne zaman yi ñetti la, loolu ñu ngi ko ci laaj dalil. Wax moom doo ko war rek sànni, te comme yow amoo pouvoir taqsim zaman yi ci ñett, loolu moom fu nga wutal ko dalil ci ñi nga xam nag ñoom seen wax moom bu ñu waxee ñëpp xam ne noonu la. Loolu ñu ngi ko ci laaj dalil. Amma bu fekkee ne wax jooju nag daf ko wax te defu ci tamyiz, li muy tekk benn mooy moom mi koo xamu ko, wala kon daf caa jublu la ndëmal. Loolu moom mun a am. Bu fekkee nag sharia la ci jublu, sharia moom bu xasee feeñ daf fi nekk ba ilaa yawmi diin, dootul folleeku. Bu dee tariqa itam la ci jublu, tariqa daf fi nekk ba ilaa yawmi diin, bu xasee feeñ daf fi nekk ba ilaa yawmi diin, dootul folleeku. Tari xaqiqa itam kazalika, su xasee feeñ daf fi nekk ba ilaa yawmi diin, dootul folleeku, ndax loolu mooy diina Yàlla ji. Te bay wax na ne axi bina tuula zamani diinaka wal tuwallina al qawma al ula yarunaka. Dégg nga, axi bina tuula zaman diinaka, diina jooju na nga ko saxal ci ñun diiru jamono, na nga ko dundal ci ñun. Kon loolu moom daf fi nekk ba ilaa yawmi diin, ci zaman yëpp daf fi nekk. Bu fekkee loolu ci jublu, loolu moom doxul ci zaman. Tayib, bu fekkee itam xaqiqa yi la ci jublu tam, xaqiqatul muhammadiya, xaqiqatul ahmadiya, xaqiqatul xilaafa, loolu itam doxul ci zaman, parce que yooyu ñoo fi jiitu zaman. Yooyu zaman du leen tënk, ñoo fi jiitu zaman. Qad ahbabtuhu xatta araani kuntuhu rabbi lam yaxluq makaanan wala waqta. Ñoo fi jiitu bërëb, ñoo fi jiitu place, ñoo fi jiitu zaman. Kon bu fekkee ne loolu la ci jublu itam, kazalika ba tey jum na. Kon dafa xamul zaman, dafa xamul nubuwatu ak saaxibu nubuwa, wilaaya ak saaxibul wilaaya, xilaafa ak saaxibul xilaafa. Kon saaxibu nubuwatu kooku moom mazhar bu feeñ la, dafay juddu ci bés, ci waxtu, ci am at. Kon bés day ñëw itam mu jóge fi. Kon fi mu juddoo ba fi mu faatoo, loolu mooy zamaanam. Dégg nga, fi mu juddoo ba fi mu faatoo, loolu mooy zamaanam. Kooku day dox ci zamaan. Kon yonent Yàlla Muhammad moom ci zamaanam mu ngi commencé bi mu juddoo bi mu faatoo. Boo xasee faatu, zamaanam jeex na, keneen ki ko utu zamaanam mooy taxaw. Naka noonu itam Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu, zamaanam mu ngi commencé bi mu juddoo bi mu faatoo. Moo tax mu wax ne shafaani allahu ahla asri min yawmi wiladati ila waqti xululi ramsi. Kazalika itam Cheikh Ibrahim, zamaanam mu ngi commencé bi mu juddoo ba bi mu faatoo, loolu mooy zamaanam. Wa ahlu zamani kulluhum faaz raqiya siwa man qalana ci asira hawa. Danga léegi nag wayin ana mittu, soo xasee dee nag zamaanam jeex na. Danga kon ñooñ ñooy dox ci ay zaman, ñooñ ñooy dox ci ay zaman. Li tax nag waa ji wax loolu, lam ci jublu dafa bëgg a wax ne zamaani ñett rek la: nubuwa, wilaaya, xilaafa, pour wane ne beneen zaman amut. Loolu moo tax ñu wax ko, waaye ñu ngi koy weddi ci dalil, ñu ngi koy weddi ci waxu Baay Ñas ni ko aha kay, beneen zaman am na gannaaw Baay Ñas, te ci waxi Baay Ñas lañ koy weddee loolu, lañ koy weddee waxam ci. Baay wax na ne anil nii maqaaman qad taqaasara duunahu jamiu fuxuulin fi zamani wa ma yati. Mu ne Yàlla mag lay ñaan nga may maqaama boo xam ne keneen ku dul man gàttañ lu na ci jot ko ci mboolem kuy yépp. Fii zamane, maa ngi lay koy ñaan fii zamane, ci sama zaman, ci sama jamono bi ma nekk nii, wa maa yaati, ak beneen zaman buy ñëwaat sama gannaaw. Loolu kon wane na ne kon gannaaw Cheikh am na beneen zaman bu am. Leneen lu gën a leer loolu, Baay wax na ne sa yaati zamanun la yazaalu wa ummati wa man qaala fi Isa sulwu li xisbihi. Baay ne na sa yaati, dana ñëw zamanu, beneen jamono, dana am jamono bu ñëw boo xam ne zaman boobu zamanu Isa la. Loolu Baay moo ko wax. Kon wane na ne kon zaman bi mu nekk moom, gannaawam am na beneen zaman buy ñëwaat, mooy zamanu Isa. Ko loolu saxal na ne kon gannaaw Cheikh Ibrahim am na beneen zaman bu am. Ko li tax waa ji bëgg tënk zamane ci ñett, loolu rek la bëgg a dàq. Waaye ci làmmiñu Cheikh Ibrahim am na beneen zaman bu am gannaaw Baay Ñas, te ñu ngi koy laaj moom ñetti zaman yi fan Fan lay jëlee dalil bu saxal loolu? Ñu ngi koy laaj loolu. Léegi nag lu xaw yan dégg naa ko mu naan dafay corriger li Cheikh Ousmane wax, comme Cheikh Ousmane dafa indi bayit bi bàyyi di wax ne alima alal bahri al muhit wa tatruka sawaqiya. Sëriñ bi dafa joxe maanaa wax ji rek, mooy kaay leen ci géej gu pegg gi, parce que loolu rek mooy maanaa wax ji. Waa ji nag léegi gis naa mooy insister ci loolu di wax ne waroo woon wax wàcc leen, waroon wax kaay leen, mais wàcc leen nga waroon a wax. Waaye léegi kaay leen ci géej gu peggee, wàcc leen ci géej gu peggee, loolu lan mooy différence bi? Fan la différence bi nekk? Maanaa bi nekkul benn. Loolu rek la sëriñ bi wax, parce que dafa xam ne maanaa bi loolu rek la, loolu yàqul. Bu fekkoon daf doon firi moo tax moo baat par baat sax mu wax loo nga mën a wax, waaye dafa wax bay ba pare indi maanaa wax ci rek, mooy kaay leen ci géej gu pegg, parce que maanaa bi rek la soxla. Loolu dafa jar di indi débat, jaru ko. Moo tax man gis nga wax ji sax dugaluma ko ci biir waxtaan bi, parce que dama xam ne lii tardel débat la. Te itam yow mi koy corriger ci loolu, yow def nga erreur boo xam ne moo gën a rëy, parce que yaa ngi wax ne bàyyi waxul alima min al bahri al muhit, nga ni su ko waxoon day mel ni kon min bi minu tabiid la, mooy lenn ci géej gi. Loolu kay bàyyi du ko wax mukk, ndax alima du ànd ak min, alima du ànd ak min, loolu du am mukk, loolu du arab. Alima bi wala alima ala, alima bil bahri al muhit aw alima bil aw alima ala al bahri al muhit, waaye alima min loolu du arab. Loolu moom xaw ma foo ko jëlee, waaye loolu du arab. Kon yow yaa ngi koy corriger, mais li nga def mu gën a garaaw, dégg nga. Voilà, kon dafa am détail yoo xam ne amul benn sens, amul benn sens, du ci dugg, amul benn sens, du dëgg. Te alima, dégg nga, alima bi ahlihi danañ ko wax, alima ala ahlihi, yaani ata, dégg nga, ataahum fa nazala bihim, dégg nga. Loolu arab da ko ñëw na ci ñoom, wàcc ci ñoom, loolu kay benn la. Wala dafa am yoo xam ne amul benn sens daal, amul benn sens, bëgg a inkaar rek. Wala mu ngi noonu. Su ko defee kon loolu la. En tout cas ñu ngi leen di bàyyiloo xel ne yoonu inkaar jërul jugtee nag. En tout cas ñun moom ñu ngi ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ak yàq la, mu nekk yàq gu fës koo xam ne amal nañ ko ay dalil yu ñu wóor na lii ak yàq la, nañu bokk xeex ko. Waaye di xeex loo xam ne amaloo ko benn lay bu leer, lu dul sa bànneexu bakkan rek ngir bëgg ca wut tur, loolu dara jaru ko. En tout cas man ngeen ci am tur nag, waaye du leen jig de. Man ngeen ci siiw, man ngeen ci am buzz ni ñu koy waxee, waaye du leen jig de. Ndax bu ngeen seetloo ci histoire, ñaar rek ñoom ñoo siiw ci histoire. Ñaar mooy ab yonent bu woote, da nga am ñu ko topp fës lool ca topp gañ ko toppoon, ak ñi fës lool ca inkaar gañ ko doon inkaar. Ñii ñoo siiw ci histoire. Bu ngeen seetloo yonent Yàlla Muhammad, saxaaba yi ko àndoon di ko jàppale fës lool ca ànd ga, ñooñu la histoire saxal yaxal seeni tur. Waaye bari nañu gëmoon yonent Yàlla Muhammad te histoire bindu leen fenn. Ñeneen ña mooy ñi nga xam dañ ko inkaar ba pare fës ca inkaar gañ ko inkaar, ñoon itam l'histoire saxal na seeni tur, ñu siiw lool. Ku ci mel ne ay Musaylimatul Kadhab, Abu Lahab, Abu Jahl, dégg nga, bu dee ci noonu yonent yi ay Firawna, ay Namruz, ba ca Iblis. Inkaar gu metti moo tax ñu fës, moo tax ñu siiw. Kon yéen seen inkaar gi da ngeen ci am tur moom, da ngeen ci am tur, da ngeen ci am buzz, waaye wallahi du leen jig, du leen jig de. Te itam maa ngi leen di wax waxu Cheikh Tidiane joo xam ne jërë bàyyi xel la. Cheikh Tidiane wax na ne man ankara ala ahli zamanihi xurima barakata awaanihi. Képp ku inkaar sa ñooñ jamono, dañ la xañ sa barkeb jamono. Loolu Cheikh Tidiane wax na ko, mu ngi jawal maa nii. Képp ku inkaar sa ñooñ jamono, danañ la xañ sa barkeb jamono. Dem na ba wax ne wa man ankara wa akthara al mira faqad manaa nafsahu shiraa. Képp ku inkaar ba pare bëri ay werante, mu ne danga, mu ne xañ nga sa bopp, xañ nga sa bopp am njënd marchandise boobu nga xam ne boo ci amoon wàll sax xañ nga ko sa bopp, ndax inkaar gu metti ak werante yu bëri yoo def ba siiw ca loola, ba ëllëg boo demoon ba dëgg dab la itam dootoo mën a wëlbatiku. Te loolu ñu ngi leen di ko wattandikuloo. Li ngeen di inkaar ni amu leen ko benn lay bu dëgër, benn lay bu dëgër amu leen ko. Seen bànneex bu bakkan ngeen nekk ak bëgg siiw, bëgg daraja ak yu mel noonu. Waaye loolu amul benn mucc, amul benn mucc. Su ko defee ñu ngi leen ñaan Yàlla bu baax, yal Yàlla gindi leen, yal Yàlla jubal leen. Ñu ngi jégalu ñëpp, lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng itam ñu ngi koy jégalu. Ñu ngi gërëm suñu sëriñ ba Cheikh Ousmane, di ko ziyaara, di ko ndokkel, di nuyu itam suñu sëriñ Moulay Cheikh Ibnul Xayri xafidahullah wa qaddasa sirra. Nuyu itam suñu xalifa Moulay Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass ak mboolem njaboot Cheikh Ibrahim yëpp. Naka noonu itam nuyu mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim yeeg taalib yeeg ñëpp rek, soppi yi bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi ziyaara ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.